Di nga ko tàyyi, di nga ko faj, jox ko ay garabam mu dem. Waa pharmacie ba la fa nekkoon yépp nga joxe ko. Ku nekk xam na ni ticket ak pharmacie dañuy doxal hôpital.
Waaw.
Léegi nga ñëw, doo jënd ticket, doo jënd garab, ñu defal la pansement, defal la yépp, nga dem, ñu bind ci kaye teg, xaar weer bu dee ñu war la jox xaalis boobu nga dugalaat ko.
Vaccination mooy PEV bi.
Vaccination
Waaw.
Nga doon fay 200.
dootoo ko fay.
Pesé 200.
200.
Yooyu poste yi ci leen doon dundee.
Doon dundee, wallaay dëgg la, wallaay
Faal léegi
Léegi
dëgg la.
ñu teggil leen ko.
carnet de santé dañ la koy may.
C'est gratuit.
Carte vaccination PV dañ la koy may.
Subvention boobu Bakary moo dul agsi. En fait
Mais xaalis
Kañ?
dañu ne chaque mois dañuy subventionné poste yi ak centre yi.
bi du ñëwaat,
Waaw.
Mais loolu moo dul ñëw.
du ñëw.
Dudul ñëw mukk.
Ñi ngi ak ay milliards bor.
Wallahi dëgg la.
Xam nga service de qualité tey jii, comme ni ko kii waxee, ki ko mën a def kooku boo fa duggee faju fa, boo génnee ñaata ngay fay? Nañ waxante dëgg njaga, soo génnee buñ la joxee ticket bi sa bon nga war ko dem fay ñaata la? Kooku dina am service de qualité parce que foofu la nit ñi di ñëw. Hôpital bu nekk dañ ko jagleel ni kii lii la ay, kii lii la ay, kii lii la ay.
Dëgg la.
Boo fa demee, en général ñi fay dem duñ fa dem ak seen sago.
Dëgg la.
Nga dugg tëdd, ñu commencé la faj, nga pare, buñ la joxee li nga war a fay maar day taal yi. Ñii dinañ ko am, ñii duñ ko am.
Dëgg la.
Te comme ñi nga xamante ni ñooy borom doole yi ñoo nekk ci dëkk bi, duñu fajoo ci dëkk bi. Donc mënuñu am yërmande ci ñi nga xamante ni ñooy fajoo ci poste de santé, centre de santé yi. Mënuñu am yërmande bi. Mën nga dem hôpital bërki démb Thiès, ñi ngi partagé koo xamante ni dafa soxla sang. Nit ñi ñun ñëpp ñu koy partagé pour ku ko mën a dimbali nga dimbali ko. Hôpital moo sooxe.
Dëgg la.
Ñi fay liggéeyee sonn nañu. Gis nga blouse yi ñu doon renouveler di leen ko jox. Léegi ci fëgg jaay bi, ay balu fëgg jaay la ñuy indi di jaay blouse yi, di jaay dàllu hôpital, te yaa koy jënd ak sa xaalis.
Waaw, gis naa loolu. Wallaay dëgg la. Hôpital yi. Wallaay yaa koy jënd ak sa xaalis.
Gis nga ñiy liggéeyu hôpital, wallahi azim sonn nañu.
Torop.
Am na nag ñoo xamante ni dinañu laaj di def seen poche. Waaye lu ci ëpp lii ñuy fesal am na
Am ñuy sàcc garab di ko jaayaat malaat.
Jërëjëf.
mantulaay, am na ñoo xam ni tamit kaay ma wax la, am na ñoo xamante ni lii nga wax am na.
Am na fa de.
Mais tey su ma demee sama kër, amoon sama malade sama biir kër, mu jënd lu mat 200 000 garab, fajoowu ko, dinañ la bindal garab yoo xam ne doo ko fajoo, parce que bala ñu lay defal analyse ak di la defal ay yu kenn xamul, dinañ la bindal ordonnance. Analyse yi génn, ordonnance yooyu ñu teg ko fële, jëlatoo ko, yooyu ñu jël ko may la ko. Yow mi nga xamante ni xëy na tey ji dañ la doon fay motivation, fayatuñ la ko. Ñu bare may dégg fayatuñ leen motivation. Motivation mooy tax yow nga sawar romb malade bi jóge ci bunt bi nga ñëw gàddu ko, boo ñibbee yow da ngay frotté wu. Fayatuñ ko. Léegi yow yaa moom sa garab, bu la neexee nga ni dama koy jaay, bu la neexee nga ni dama koy maye.
Mais garab gi ki la ko may yaay daf la ko may pour boo gisee koo ci war a jàppale rek Yàlla tax nga jàppale ko.
Mais yaa moom sa garab mantulaay.
Mais mayu la ko de.
Déedéet, dama ni man su ma amee malade sama kër mu jënd mbuusu garabam, yenn saa yi nga gis mbuusu garab boo xam ne mbuusu 100 francs la, man maa moom sama garab.
Malade la ko may.
Su ma neexee ma jël sama garab jëlee ko sama kër indi ko ci hôpital bi.
Yoon da koy tere, yoon da koy tere, yoon da koy tere,
Daf koy tere. Mais dama lay wax rek ni la en général duñ li ñuy wax ni dañuy sàcc garab yi ci malade yi.
yoon da koy tere,
Comprendre nga? Su ma neexee ma jëli sama garab ñëw, nga ko war koo jënde 10 000, man la kaay ma jaayee la ko 3 000. Yoon da koy tere. Mais parfois du
Mais jaay bi pour lan aussi? Du moment où yow ki feebar dafa
yoon da koy tere, yoon da koy tere,
non, damay
décédé.
yoon da koy tere.
setal ñi nga xamante ni dañuy yaakaar dañuy jël garabu malade di ko jaay. Yoon da koy tere. Mais parfois kiy liggéey day wàcc, du am dépense këram, te day fanaan hôpital. Du am.
Waa mais yaay, xam nga foofu duma fa ànd ak yow ci kaw.
Xam nga, gis nga foofu
Ba tey d'accord naa.
Xam nga foofu la ma duma fa ànd ak yaay. Man damay am sama malade, Yàlla tere, am na kun ci daal tës yàggul.
Xam nga maye du force.
Mu décédé. Am na ñoo xam ne ñu def exprès bindal la garab goo xam ne xam na ne diw mi du ko naan.
Yow soxla, ñoom ñoo ko soxla.
Waaw, te service ba ñu nekk mënoo ko yóbbu beneen service.
Maanaam li ñu soxla. Wallahi.
Parce que service boo par exemple garabu pédiatrie
Loolu nag soo ko waxee dama lay wax taxawal.
Waaw.
mënoo ko yóbboo cardiologie mag ñi.
Mantulaay, kon taxawal.
Merci beaucoup.
Mënoo ko yóbbu cardiologie mag ñi. Da ngay obligé jox ko waa pédiatrie ne leen jël leen garab gi, malade bu fi ñëwaat soxla nga jox ko.
Kon taxawal. Kon taxawal. Mantulaay, taxawal.
Yow malade ba ñëw amul, nga ne ko boo garab buy jar 10 000,
Parfois maladie jëndaaleel leen ay garab
Déglul.
nga ne garab gi 10 000 lay jar, xaaral ma
ci seen poche.
Déedéet, déedéet njaga.
jaay la ko 3000 francs.
Mais kaay ma wax la, kon système bi yëpp mooy kon nangu naa ko.
Mais yaay, li may wax ni am na, nangu nga ne am na. Waaw kay.
Parce que ni may wax nii, damay wax ci ñaari côté yëpp.
Waaw.
Damay wax ci malade yi ni ñu sonne, wax ci ñiy liggéey hôpital li ñuy daj.
Waaw.
Da ngay kon système bi la ñuy changer. Nee nga dañ lay bindal garab bi leen arrangé, déedéet. Parce que léegi nit ñi dañu yeewu. Mantulaay, tey boo ma bindalee ma ànd ak sama yaay nga bindal ko garab. Sama rakk li muy njëkk a def bu ànd ak sama yaay te nekkuma fa, daf koy photo. Wan ma ko. Yónnee ma ko, bu dee demuma mu yónnee ma ko WhatsApp. Ma ne ko lu tax ñu bindal ko bii?
Parce que da ngaa def santé.
Waaw, loolu moo tax. Léegi nag ban kër ngay dugg?
Léegi man mi deful santé nag nu ma koy xamee?
Da ngaa def santé.
Déglul, ban kër ngay dugg? Waa xaaral rek ma wax la ban kër ngay dugg te defoo santé. Même boo defoo santé, yow yore nga ordonnance bi, nit dina ñëw sa kër ni la lii lu tax nga def ko. Ma jox la exemple.
Sama yaay dafa feebar feebaru oyof. Mu dem ci koo xamante ni professeur la, télé laay waxee, du ma wax turam. Mais su ma waxee ñu kuy liggéey hôpital di seetaan di nga xam kan la. Professeur la bu mag a mag, di ko faj, jox ko garab, juum ci garab gi. Tey sama yaay ñi ngi fay ay millions. Foogoon nañ ni sax dañ koy ñàkk. Lu leer laay wax, ay kayit lañu yor. Te professeur moo ko ko def.
Adja, may ma tuuti bala ngaa yeggale ci juum googu.
88 628 89 90 ñu bës 2.
Ci juum googu.
Am na ku ma jëloon tës, bëgg naa mu dugg lool wax ci li may wax ak yaay.
Ci juum googu.
Ci nuñ ko def ci garab yu mu maye woon.
Problème mooy Problème mooy gis nga nit mën na juum ci lu ne ba mu des ci doomu aadama. Nem ku nekk ci liggéey ngay juum. Mais nit boo juumee ci moom ba jox ko garab goo xam ni jaaduwul woon mu jël ko. Jaaduwul woon mantu mu jël garab googu. Ba garab googu def effet ci yaramam. Xam nga nu ñuy def? Pourtant garab gi nga xam ni de waruñu la ko woon a jox, yow yaa ko jënd jox la ko nga naan ko te jaaduwul woon nga naan ko. Mais pour ñu fajaat la, ñoom ñi juum ba tegaat la beneen feebar duñ jël charge bi. Mooy dañuy daal di jëndaat, dañuy bindaat ay ordonnance di la ko jox di la ci faj te ba pare dooraat la facture. Te pourtant ñoom ñoo la yóbbeewaat feebar bi.
Ma loolu laa lay Loolu laa lay dëggalal, njaga.
Waaw.
Mais yaay, foofu muy wax noonu sànq mu ne duñ la bindal ordonnance, léeg-léeg nit nekk ci sukuraat waajtaay.
May ma May ma
Ñu bindal ko ordonnance. Nga dem wëri ko ñëw fekk malade bi décédé.
Fekk mu dee.
Waaw, mais du nekk ordonnance boo xamante ni bu cher.
Bu cher.
Dañ lay bindal ay ordonnance Dañ lay bindal ay ordonnance ay ordonnance.
Ah, parfois mu cher de. Allo yaay, léeg-léeg mu cher de. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey mantu tànnaas na la.
Waaw, man de damay garder sama tur.
Waaw yaay.
Waaye ci santé laa yëngu.
Waaw.
J'ai fait 31 ans de service.
Ah, macha Allah, macha
Macha Allah.
Comme sage-femme.
Allah yaay. Macha Allah.
Maa ngi Bambey.
Macha Allah.
Macha Allah.
Maa doon maîtresse sage-femme bi nag, xam naa Bambey ñun buñ ko déggee mën nañu intervenir.
Dëgg la ndeysaan, macha Allah.
Mais man mosuma laaj benn dërëm.
Dëgg la.
Ndax pour nga nekk leadership, foog nga jub.
Dëgg la.
La.
Dëgg la.
Pour mën a wax lu tax ñu dégg la.
Dëgg la, te moo tax nga ñeme woote tey.
Moo tax ma ñemee woote. Bambey Laa ne fi laa liggéey, def naa fi 21 at de service.
la.
Fi laa retraité, fi laa toog.
Maa ngi ni sàcc bi du ko wax.
Macha Allah.
Fu ma taxaw kenn du ne ma cam.
Déedéet.
Moo tax ma ñeme fee toog.
Tey.
Déedéet.
Waaye li la ki ngeen dendal, nu mu tuddati?
Absa.
Ab sa wax.
Waaw.
Effectivement ci la bokk.
Dëgg la.
Santé amuñu motivation bu doy.
Dëgg la.
Seen salaire baaxut.
Dëgg la.
Bala nga koo xam nga retraité.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag boo jiitalee Yàlla. La sëñ Saliou doon wax, su ma nekkatee ndaw santé laay def. Ndax man nga cee jaamu Yàlla, man nga cee am sa njariñ.
Teraanga, macha Allah.
Te ñaan yi la nit ñi ñaanal rek dafa doy.
Dañ lay ñaanal.
Walaay dëgg la.
Dëgg la yaay.
Ndax nit a ngi laaj malaat xaalis. Balaa dee dina ko gis.
Dëgg la.
Ndax moom da koy ngecc ba mu jeex, ndax conscience tranquille doo ko am.
Déedéet, déedéet.
Xaalis jaam boo koy lekk, conscience tranquille doo ko am.
Déedéet.
Yaay, mukk.
Foog nga koy xalaat mbaa Yàlla isaab la jël ko ba mu jeex nga soog a dee.
Dëgg la.
Moo tax loolu lépp jar naa suuraale.
Walaay dëgg la.
Yaay.
Démb nag maa ngi leen dégg ñu naan xaw ma piqûre bañ ko waroon a piqûre, dañ ko waroon a jox mu naan xaw ma dañ ko piqûre.
Dañ ko Perfusé, waaw.
Dañ ko perfusé.
Waaw.
Am na garab yoo xam ne mën nga ko naan, mën nañ la ko perfusé.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu buñ ko réeree mbir.
Dëgg la, dëgg la.
Am na vitamine yoo xam ne mën nga ko naan, mën nañ ko dugal ci perfusion bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Man bëgguma gudd nag.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaye nag di leen ñu dimbali di wax ci côté yëpp, ndax santé sonn nañu.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Ndax 24 heures nga nekk ko ci service. Ah, léeg-léeg nga gis koo xam ne dina la saaga ndey sax teg ci.
Walaay dëgg la.
Lépp nga wanaas ko toog. Ñoom it seen côté war ngeen ciy wax.
Dëgg la.
Ndax malade yi ñëpp yemuñu.
Dëgg la.
Ku ne la ñuy jànkoonteel.
Dëgg la, c'est vrai.
Waaye nag service boo ko tàmmee, boo ko tànnee moom, da nga yaatu dënn.
Macha Allah.
Da nga yaatu dënn itam. Ku ñëw nga xool ngay nan nga koy dalale.
Macha Allah, maîtresse.
Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf yow, jërëjëf.
Sata Gay laa tudd, Sata Gay.
Sata, ndeysaan.
Maîtresse sage-femme à la retraite.
Ndeysaan, maman Sata.
Merci beaucoup, ñu yendu jàmm.
Guddal fan.
Macha Allah, maman Sata, référence nga yow.
Fi mu nekk Ku ko laaj maman Sata mii, ku ko laaj ay bëtam lëndëm na.
Moo tax nga ñeme woote.
Képp ku nekk salle d'accouchement rek jógee nga fa ay bët yu lëndëm, ndax sang bi ñi nekk santé li ñuy daj Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam, dañ dul wax nag.
Allo.
Waaye yenn saa yi tamit.
Allo.
Du ci ñàkk njaga.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Ay salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di delloo.